Yow soxna si, loolu waru la bett, waru la jaaxal. Kii di Waly Diouf Bodiang moo njëkk a posté ne moom Lamine Daaru moom da ko soutenir à 100% moom, wala 200% sax moom. Ñu ne déet na waay, mu taal otoom dem taxaw pour ne moom la Lamine Daaru wax, ay doomi jàmbur yu ñu traité di naan di tudd seen dundinu waajur ci boppam. Ñoom cautionné nañ loolu. Abbas Fall moom, xam nga moom Abbas moom man bett ma ba mu fa toogee. Xam nga kuy toog fii naan génne leen jaaseeg ku kii ku leen dóor na ngeen fa yoog nangam ak nangam. Xam nga ñooñu nit genre yooyu noonu, buñ demee ne la dañuy cautionné kuy saaga, waru la mën a poser problème. Maintenant nag, xam nga la mooy problème lii day wane ñun xeetu autorité yu ñu am. Démb Bilal la, tey jii nii Waly Diouf Bodiang la ak Abbas Fall. Parce que foog naa ku responsable war nga mën a sax nakaru li nga xamante ne nii wax nañ ko ci ñoo xamante ne nii ay doomu jàmbur nañ. Yéen ngeen ne du ñu yem ci tweet, mais dañuy dem assumer pleinement ne waa ji la mu wax ñun dañ koy soutenir. Loolu moom mooy, xam nga moom mooy lan? Loolu mooy respecté wuñu nit ñi, loolu moom mooy faale wuñu nit ñi, loolu moom mooy ñoom la ñu bëgg di ko bëgg di doxal ci réew mi, loolu moo fiy dox. Muy ku fi wax Ousmane Sonko dara dinañ la saaga. Ministre ba fële ne ku saaga Ousmane Sonko na ngeen ko saaga moom it. Waaw, kon ñun waruñu bett bu ñu gisee ñoom Abbas Fall yi taxaw foofu nee na moom mooy yoo yaay, moom mooy maire Dakar. Ñu ne den na waaye Waly Diouf Bodiang port ba nërmeelu naa nërmeeloo nërmeelu ba fu mu nekk nii saa waay bëggatuñu sax port Dakar. Ñoom temps nañu am parce que comme xarañuñu, ils sont pas compétents. Da ngay am jot naan maa ngi soutenir ji kuy saagaat, maa ngi dem ca kanamu cybercriminalité, loo xam ne c'est un exercice normal. Ku deful lu dul yoon dañ la war a wol ci yoon. Yéen kay boo leen di soutenir war a leneen, toog leen seen bureau ngeen soutien. Mais non seulement nga tweeté, ñu ne denn waay nga bàyyi sa liggéey port, heure de travail, bàyyi lépp dem taxaw foofu takk say cravate ak yooyu naan way je soutiens Lamine Daaru xaw ma nangam ak nangam.
dem sur les
Maintenant nag sénégalais ndeysaan ñoom ñooy problème bi. Yenn xeetu njiit yi boo ko amee, mais sa waay nan ngay amee ay résultats tamit? Ñoo xam ne seen temps yépp mooy ñi nga xam ne si ñoom nañ bokk, nga def lu nekk yoon, lu def lu yoon yépp seen yoon nekk ci ñoom daal, soutien total rek. On maintient soutien total. Voilà.
Mais am na ci ñoo xamante ni itam d'accord ñu ak anam bi nga xamante ni moom la yenn ci suñu njiit yi di defee, comme ni ko Mamadou waxee léegi, parce que booy swipe ci réseaux sociaux yi da ngay gis ñenn ñoo xamante ni vraiment ñoom mbetteel la ñu gën a am que satisfaction.
Dama am
Te ñu bokk ci ñoom lay doon pour la plupart du temps.
Dafa am ko ma mës a seet si di ma wax benn pour ma defal ko benn intervention ci police. Ma ne ko ñaar yi du ma ci dem police ni gendarmerie, mooy affaire viol ak yamba. Du ma ci dem di ci ñaanal kenn njekk.
Yow.
Man gis nga, ah gis nga nit ku nekk ci kilifteef dafa am fooy toll ci wax ju ñaaw doo ci defal kenn intervention. Mën nga koo soutenir waaye buñ la ci gis. Démb bi Abbas di wax dafa am baat yu ma wax, day wax ni bàyyi leen saaga yi, saaga yi mën la gën a metti. Mu ne dee leen wax bilan bi ba si yàgg mu mel ni dañu ne ko ban bilan, mu génn ci bilan daal di wax ni dee leen yuuxu sàcc yi ñi gars yi di sàcc. Mu ne ko voilà, le vrai bilan est là.
Mais c'est ça le bilan.
Voilà, parce que wax na bilan yi, dee leen wax ci bilan yi ba si yàgg moom ci boppam mu xam ni xale yi amuñu bilan bu ñu waxtaanee. Mu ne dee leen yuuxu sàcc yi gars yi di sàcc. Démb am na boroom xam-xam fii ci plateau bi mu ni bu ñu noppee tëj ñii rek dootuñu am lu ñu wax. Bu ñu noppee yuuxul ñii ñuy tuddee ay sàcc rek dootuñu am lu ñuy wax. Beneen bi, Laminu Daaru, dama doon xalaat di yaakaar ni Laminu Daaru ci mën mi am Tuubaa ci daaru yi ca la waroon a wax, diggante Daaru Muxteeg Daaru Salaam ak Daaru Xuddoos. Foofu laa doon yaakaaree Laminu Daaru di ci wax wax ju ànd ak worma, ndax la tudd gi mu tuddee boppam Laminu Daaru. Xanaa Laminu Daaru moment bi muy saaga ñii, xanaa yëguloo ne Touba moo ngi fees dell ak mën ba ci tawu barki démb bii am na ñoo xam ne amuñu fu ñu jaar. Foofu laa doon xaaree Laminu Daaru. Te beneen bi mooy ku lay encourager ci lu bon moom sañu koo wax. Yow mi koy sañ a wax nag ab dof nga. Maanaam réew mi il faut ngeen yeewu. Gis nga man damay ragal ku ni yaa ngi fiy toj.
Soo ne ma yaa ngi fiy toj rek, ma reculer. Xam ni sa yaa ngi fiy toj boobu, su ma moytu rek dig la may mu yóbbu.
Ci guute la lay jëm.
Ci guuta la may yóbbu.
Dëgg la.
Mais ñi leen di wax naan saaga leen, kenn génnu ci saaga. Ba ci ministre bi demoon université saagawul, dañu saaga leen.
Waaw, waxul nañ saaga.
Waaw, waxul nañu saaga de.
Waxul nañ àndandoo di saaga.
Waxul nañu àndandoo di saaga de.
Waxul nañ maase di saaga.
Déedéet.
Mu ne saaga leen.
Mu ni saaga leen. Lu tax moom saagawul ngeen topp ci? Il faut tamit ngeen muus. Mbir mi du ay sañ a wax, mbir mi du ay fitu wax lu bon, mais mbir mi dañoo toll ci mbirum xelu, mooy nga far fii ak nga far fee. Na fi.
En tout cas Feuz, làmmiñu daaru ak Boy Dakar, ñoom ñaar lañ. Am na ci ku tudd Boy Dakar moom itam.
Bayre làmminu daaru dafa muuraale bayre booy Dakar.
Waaw, moom itam jàppale nañ ko. Mais plus sérieusement, est-ce que yu mel nii bu ñu koy gis du gën a motiver ñeneen ñi à ce que ñu gën a saaga? Parce que tu vas te dire que ah, diw saaga woon na fi, suñu maire ba dem jàppale ko, suñu ministre dem jàppale ko, kon man tam su ma saagaa dañ may arrêté rek, dinañ ma soutenir, dinaa génn yëf yi rebelote, ñuy gën a saaga. Est-ce que yooyu itam duy dem ba yàq image dëkk?
Waa kër goo xam ne kay ña nekk ca kaw, kilifay kër gi, ñoom maanaam ñooy encouragé xale yi naan leen génn leen si mbedd mi tooñ, def leen lu leen neex, mag mu leen romb ruux leen ko.
Parce que même bu dul kii, on se rappelle de l'histoire Azoura.
Mais kër googu kay Ah, fa laa doon ñëw ni moom saaga na fi président Macky Sall, wax ko lu ko neex, après ñu wutal ko kayitu dof, kayitu dof boo xam ne procureur ba si boppam wax na ca biir procès ba ne lii on sait que c'est du faux.
Azoura Fall.
Waa nag nañ leen waxtaan nag, bàyyi chaque jour ma ne leen nañ leen waxtaan tey waxante dëgg. Xam nga réew mi tamit nii rek la mën a demee. Xam nga gis nga Sen TV gii nii, boo xoolee ñi fiy liggéey ni ñu mel, tegal seetu xam ne Bougane ma leen jiite noonu la mel. Mais bu fekkente ne yow dangaa jiite ay ndaw ba pare ñuy saaga, ñu leen war ñu war di leen teg si yoon, nga leen di soutenir ci ay post Facebook ak ay post Twitter ak ay dem sol sa dàll. Abass Fall lan lay wuti foofu naan day soutenir làmmiñu daaru, xaw ma langu daaru, lan la fay wut? Abass Fall maire la, maire bu dee dontee sax Dakar, waaye tànnaluñ ko seen bopp, waaye moom la ñu tànn, moom la ñu teg foofa noonu, ñoom ñoomi neen ñoo ko fa teg. Maire la, li nga xam ne moom maire la.
Baal ma njàmbaas foofu.
Xam
Géej waaye dañ doon wax Aliou Sall maire importé.
nga ñambaas ku maire importé, du ma ko bañ, importé boobu moo boobu du ma ko bañ, bàyyi ma àbb la ko. Wax nga dëgg, maire importé la. Ndax nag sénégalais yi Barth la ñu éliroon ca mairie Dakar, waaye ginnaaw déjjati nañ fa Barth, indi seenu Abbas teg ko suñu kanam. Abbas nag na xam ne nag moom maire la nag, mu xam ne nag Ndakaaru fi mu toll nii moom mooy premier magistrat de la région, de la capitale du Sénégal. Loolu c'est pas une petite chose. Lan lay dem foofu noonu? Na def sax ni kii def ki ne fee port gi def postam sax ne maa ngi koy soutenir, loolu sax bañuñu ko, donte warut a soutenir ay saagakat, daf ko war a condamner d'abord. Su ko condamner, gis nga yedd yërëma ko gën. Gis nga nit am na fu muy toll da nga koy wax dëgg nag, ne ko wax dëgg Yàlla yaa nekkul si dëgg. Mais comme que nag Azoura Fall moo fi saaga ay ndey ba doyal, Ousmane Sonko fekk ko ca kaso bee seeti ko fa. Kon wax dëgg Yàlla keneen ku fi soutenir saagakat itam amuñu luñ la wax vraiment lu dul naqarlu ko rek, ndax ñun moom naqarlu ko rek ak tamit bëgg Sénégalais yi ubbi seeni gët xool li nga xam ne moo nekk di xew actuellement au sein même de notre République. La République, c'est pas une petite chose, chaque jour ma wax ko. Mais munoo même gis nga même Bamba Fall, Bamba nu mu tudd Cissé, ñu ngi naan dafa amoon cérémonie, d'accord, mais en aucun cas démb waru woon teg tànkam foofu. Ak lu mën a am rek waru fa woon teg tànkam, parce que c'est mal vu. Ñu bëri déjà interprété nañ ko, interprété nañu ko ne dafa dem soutenir saagakat en tant que ministre de l'intérieur, moom mooy patron wu
Dañuy commencé nañu interpréter d'ailleurs.
Waa Pastef ñoo ko wax.
cybersécurité, moom mooy patron wu dikk yooyu yëpp. Mais c'est vrai aussi, mais c'est vrai aussi.
Waa Pastef ñoo njëkk a génnee wax ji. Cette information là bi mu ñëwee, li tax nit ñi ne dafa ñëw pour soutenir.
Ñoom ñoo ko wax effectivement.
Waa Pastef dafa nekkoon ñoo ne le ministre est venu soutenir.
Voilà, ñoom ci seen bopp ñoo jël seeni téléphone filmer ko, snap ko, wax. Xam nga, donc yooyu yëpp c'était à éviter.
Voilà.
La République, vraiment, la sagesse républicaine ne voudrait pas que moom ñu convoqué un militant mu dem fa, day mel ne moom lay soutenir aussi.
Surtout sa posture ci gouvernement bi.
Voilà, c'est ça quoi.
On parle du ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique.
Tombé waral ay gaf.
C'est vraiment dommage que Sénégal, damay wax souvent qu'on est, wala man j'ai l'impression que dañuy nekk ci éternel recommencement moomoo, parce qu'à chaque fois bu ñu waxee dara, xeex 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 ba dàq ko mu dem, suba dañuy gis lu gën a pire lu placé wu waat.
C'est ça.
Bu yàggee dañuy répété wu éternellement.
Bon, li fekk jëluñu ay mesures yu sévères pour interdire yenn déclaration, yenn discours yi ci penc, ñu jéem a yaraat nit ñi, parce que il faut ñu delluwaat à l'orthodoxie. Je ne pense pas que dinañu mën a avancer. Il faut ñu yar nit ñi d'abord. Dafay metti trop, mais il faut ñu yar leen.
Mais le problème c'est.